Jërëjëf mbokki internetu Medina TV ak Bprod Média, am mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne rek. Waaye tey nag dañ toog ak ndaanaan, polémique bi bëri na, waaye xale bi nga xamante ni moo nekk si coow li, saf mag ñi, saf ndaw ñi. Barito, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yi.
Maa leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax masa coono, di leen ñaanal seen liggéey bi, Yàlla na leen ci Yàlla defal jàmm.
Tey ñu fekk leen fi nga xamante ni moo di Ouest Foire, si Auchan bi. Sidy Diop doon sargal ak ñi nga xamante ni ñoo di ay soppeem, comme ni mu koy defee saa su ne. Tey Sidy famille bi mooy sargal Sidy Diop.
Waaw, Diop moom lu raw sargal sax da koy am, ndax xolam bu rafet ak jikkoom bu rafet, xam nga, dalam ak yaroom ak xam àddunaam moo tax lépp lu mu am ci àdduna rek ci lu baax bu mu leen bett. Waaw, lii bu mu bett kenn, mérito na ko te wan na waa Nord Foire yar ak teggin, te ñëw na ci fair play, waxtaan ak nit ñi, way mu neex. Macha Allah, jàmm rek lañ koy ñaanal, jàmm ju bëri, lu mu am mérito na ko ci àdduna.
Waaw, ñu koy sargal. Yéen ñi nga xamante ne yéenay ànd ak moom, naka ngeen yëg Barito?
Man Sidy Diop, lépp lu mu xew rek man kontaan laa ciy yëg. Bu nekkee naqar, kontaan laa ci yëg. Bu nekkee bànneex, kontaan laa ci yëg. Ndax man Yàlla xam ne man boo nee Diop rek, man fi ñu toll sama xol sedd na. Leneen loo ci teg rek, bu nekkee saaga ndey bànneex la, bu nekkee ñaanal la bànneex la. Man noonu laay dundee ak Diop. Lu ci waay wax, bu ñaawee lu baax la, bu rafetee lu baax la. Na nga ne Sidy rek.
Waaw. Na nga ne Sidy rek. Fan yi polémique bi bëri na, jàppal terrain yi, indil terrain yi. Barito, ñu ne terrain yi nga xamante ni moom la Sidy doon maye, coow li bëri na, polémique bi, loolu naka la demee?
Xam nga damaa nekk xale pare nekk élément boo xam ne.
Perturbateur.
Non, sans loolu sax, damaa bëgg a changer game bi. Dama leen bëgg a war ne showbiz du fen. Moo tax ñii bëgg ma, ñii bañ ma. Ndax tey chaque jour damay def loo xam ne surprise lay doon ci ñoom. Parce que ñoom boo leen yeewoon ci ay nelaw ne leen terrain yi ngeen taxaw ne yéen a ko moom, Barito na fa taxaw, dañ leen naan déedéet. Kon coole mënul ñàkk quoi, comprendre naa leen. Man nee naa leen mag bu mun fen day moytu xale bu bëri xam-xam. Mag bu mun fen day moytu xale bu bëri xam-xam. Ñun showbiz kenn mënuñ cee nax, kenn mënuñoo nax ci showbiz. Xam nañ lépp lu ñuy wax, dañ koo maîtriser ci àdduna. Duñu fenal kenn, duñu sosal kenn. Serigne Saliou rek laa yaakaar. Terrain yooyu ma ci waxee dara mu nekk ay fen, barki Serigne Saliou Mbacke, balaa semaine bee jeex Yàlla naa ko gis.
Mais am na ku génn ne terrain yooyu amul loolu.
Seetaan na sama interview bi tey, lu ma musul def laa def, teg ay audio. Lu ma musul def laa def tey pour mu leer rek. Xam nga wax waxet day am. Te ñoom dañuy geeru xaalis. Dañuy xool chaque jour rek seen combat pour ñoom xaalis moo koy jeexal. Xale laa, awma dara, mais xel laay xeexee. Te booba léegi ban élément moo fi nekk bu leen di tas? Ban élément? Man maa fi nekk boo xam ne lu ñu wàqe ma suul, mayu ma leen dërëm, te luñ ma may ma jël. Parce que dama leen war ne game bi léegi nekkatul sos. Maa am lii te aw ma ko. Jënd naa yëre 10 millions, jënduma ko. Am naa oto 300 millions, du dëgg. Di yor sa poche 30 000 di ko déclaré naan 30 millions. Loolu laa bëgg mu jeex ci game bi. Nappante boobu laa bëgg mu jeex.
Mais Barito, loolu ñan ñoo ko def, Barito?
Mais xam ngeen li ma leen wax. Mos ngeen gis ci àdduna Sidy taxaw wala Matar taxaw ne ñun ñoo jënd lii wala ñoo moom lii? Ñun suñu lépp ci kalmoos rek, sutura rek. Mais yow daal bu lamp yi tàkkee doo maye sa xaalis. Bu la nit ñi warul doo génne sa xaalis di ko mayee. Loolu laa bëgg mu jeex ci game bi. Te man Barito maa koy jeexal. Fi ñu toll na ñi ngi samay tànk pour di ma toroxal, pour di xool loo xam ne damay suux. Mais non, non, monsieur Refo, damaa nekk xale waaye du ma kil doomu yëmbal laa, damaa xam lu bëri ba pare, en plus nekkoon mbayar, xam lépp, xam lu fa am ak lu fa jeex, dama koo xam man. Dama koo xam de, barki Serigne Saliou Mbacké. Buñ ma xoolee sax xam ne Barito du kil, du ngaaka. Te nekk ma élément bu ñuy jënd, nekk ma élément bu xaalis di jënd bu wecc. Non, non, man Barito la. Ku lu showbiz man bu musa jaar Sidy Diop, man Barito maa la gën a dëgër bopp. Man jàpp ma, yóbbu ma kaso, tëj ma, taxul ma noppi. Koromp ma xaalis taxul ma noppi. Noqu ma taxul ma noppi. Agressé ma taxul ma noppi. Man chaque jour Sidy ak dëgg nag, waxuma la fen de, di xëy tëb tëb wax Sidy ay fen. Non, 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 non. Man lépp lu ma wax ci Diop dama ko maîtriser. Du ma sos, du ma fen, du ma yàq doomu aadama. Barki Serigne Saliou Mbacké, lépp lu ma wax ci doomu aadama loo xam ne ay fen la, balaa semaine bee jeex Yàlla na ma ko Yàlla suñu borom wan ci barki Serigne Saliou. Loolu man maa ko wax. Man ñëpp xam ne man du ma fen ci showbiz. Loolu du musa am ci àdduna, ndax dara jaral ma ko ci àdduna. Ëllëg damay am njaboot, mais damaa nekk vampire, vampire bu mag laa.
Mais li ngay wax nii day mel ni dafa am ñu la mus a proposé xaalis ne la Barito transhumé wala yooyu noonu.
Mais xam nga nee naa leen Sidy Diop li ñëw ci moom chaque jour lu naturel lay nekk. Sidy Diop moom mooy defar ay éléments ba mu baax ñu nangu. Loolu am na wala amul? Sidy Diop mooy xool ku doonu dara mu def ko dara. Yaa ngi comprendre? Kon ñun amuñu benn problème. Mosoo gis suñu audio bu fuyete.
Mosoo dégg ñu ne kaaw Sidy Diop wala kaaw Matar am na audio yu fa tas, diw day yàq diw de, musul am ci àdduna. Kon ñun ñu ngi ci jàmm, mais ñoom ñoo nekkul ci jàmm. Yaa ngi dégg? Ay problème lañ bëgg a fay, moo tax ñu jël ma di ma soobisé, mënul nekk. Li ma wax dëgg la, yéen a ngi fi, maa ngi fi, dagg leen ngeen dugal terrain yi bu ñu ko tabaxee. Barki Serigne Saliou Mbacke, man ma taxaw ne Sidy Diop du waykat te xamul dara, man maa ko wax, man Barito, kenn ma vaar. Bu ñu tabaxee terrain yi mu nekk seen terrain ñoom ci man site bu ma taxawoon, site bu ma taxawoon te doo xamee ngeen ko, bis bu ñu ko tabaxee, barki Serigne Saliou ma may yaakaar àdduna ak alaxira, ma won leen ne Sidy Diop du waykat, man maay fenkat bi, maay showbiz man bi. Man li may wax dama koo maîtriser te dama koo xam.
Mais ñan ñoo yor ay terrain yoo xam ne kenn joxe ko te mu.
Mais frère, yéen seetaan ngeen vidéo yi. Maanaam yéen seetaan ngeen vidéo yi. Yéen doo leen ngaaka li may wax, yéen a ma ko gën a maîtriser, yéen a ma ko gën a xam. Du dëgg? Kon terrain yaa ngoog, ñu ngoog fi mu nekk, nañ dem tabax. Waaw, loolu kese la.
Mais audio yi lëmbee rek réew mi ngay wax noonu, yow tey génne nga say audio nga ne yi wane ni yéen a moom terrain yi gars yi.
Non, ñun néew ñoo moom terrain de, déggoo wax ji de, ñoom ñoo ñëw ne terrain yi dañ koo jënd, may nañ ko orchestre bi. Terrain yooyu man maa ko tuddee tabax dee teg brique dee, man maa ko tuddee. Kenn du fa teg brique ku dul ñi ko moom, te ñi ko moom ñi ngi tabax. Lu garaaw laa lay wax, barki Serigne Saliou mi ma yaakaar àdduna àllaaxira, man dara jaralu ma may wër di fenn wala may wax loo xam ne amul. Serigne Saliou rek laa yaakaar, li may wax dama koo xam. Terrain yi ñi ko moom tabax nañ ko, ña ngi cay dëkk. Ñi ko moomul nag dañ ko doon soobisé, dem jël ay faux kayit taxaw naan terrain yaa ngi jënd nañ ko, may nañ ko orchestre bi. Wallahi azim amul. Sama dëgg man la ñu mënul maîtriser parce que man sama dëgg dafa wow kongu.
Kon Barito, yow da nga sol sa daal dem ba fi nga xamante ni fa la terrain yi nekk.
Man yëmbal laa dëkk, am naa fitu tëb tëb dem ci terrain jàmbur taxaw jël sama vidéo. Non, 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 autorisation la am ak lu leer naññi. Mais nag comme li ma leen wax rek, damaa bëgg li may wax Sénégalais yëpp dañ ma bàyyi xel. Ñoom dañuy combat xaalis, dañuy corrompre nit nan ko waxal lii, waxal lii, waxal lii. Mais barki Serigne Saliou Mbacké, lu corrompe bi métti métti métti, terrain yi kenn du ko tabax, kenn du ko tabax. Man maa la ko wax, kenn du ko tabax. Man maay wax ak yéen de, man lu leer laa leen wax, te li ma leen wax moo am, te ba ilaa yow mi di li ma leen wax moo am. Man dinaa soobis ba bàyyi soobis te kenn du ma vaar parce que du ma fen. Man Sidy Diop jaralu ma fen, Matar Diop Subatel jaralu ma fen. Jàngaluñu sax nu ñuy fenee, ñun xamuñu sax nan la ñuy fenee. Du dëgg? Jeex na, nañ bàyyi fen bi, baaxul. Soobis tax xam nga bëgg ni ki tax ngay wax loo xam ne amul, xam nga di yokk baaxul.
Mais audio yi nga jot, kan moo la ko envoyé? Audio yi, audio lan la?
Audio yi guddiñ toll àdduna bi yëpp, xam nga man mënoon naa yor audio téye ko samay téléphone rek naan audio yi, audio yi, déedéet, audio yi ñëpp dégg nañ ko. Te tey ku seetaan direct Adamo dégg nga audio yi. Kon Barito dépassé na sos, dépassé na fen.
Mais audio yi lan la, audio yi?
Waaw, audio yi temps bi dafa xat. Audio yi teg naa ko sama interview tey.
Yàkkan la woon?
Tey ban xaw ma nan info moo ma seet si woon, damaa fàtte tur bi. Fatou moo ma seet si woon tey.
Mais kan yàkkan na doon wax si audio yi? Yàkkan la? Audio yi foo ko jëlee?
Audio yi ñi ne ñoo moom terrain yi, ñoom ñoo tiñal seen bopp ci audio yi.
Ñoom ñoo lan?
Ñoom ñoo tiñal seen bopp ci audio yi. Comme que xam nga ñoom audio da leen yomb. Te nag bul fàtte ne instant bii nii Yàlla xam na ne su ma la waxee da ngay naan déedéet. Ñoom daa am coow luñ bëgg a fay rek, moo tax ñi appuyé wu ci terrain yi, di naaw ci terrain yi.
Ban coow lañ bëgg?
Laaj leen seen disque d'or bi fu mu toll. Da leen ko laaj. Yaa ngi seen numéro. Laaj leen wala Utal seen numéro suba ngeen laaj leen disque bi nu fu mu toll.
Yor ma seen numéro.
Buñ ci fàttee wax mukk, fàttewu ñu ko de.
Mais waa ji Europe la demoon fan yii ñëwaat na.
Poto meew duñ ko fi indi, poto meew, parce que yéenewuñu kenn jàmm. Li ñuy wan nit ñi ak lu nekk seen xol nekkul benn. Barki sëriñ.
Am ku génn mu ne disque d'or bi génn na ba pare.
Waaw.
Waaw, bu génnee nañ ko tas gaaw. Suñ papa Youssou Ndour ne disque d'oram gis ngeen nu mu mel. Coumba Gawlo Seck disque d'oram gis ngeen nu mu mel. Waa disque d'or bi du gaaw génn. Wala disque d'or bi waa Bambey ñoo ko organisé wala Louga na génn. Ah, police maa fekkee la bëgg. Na leer, na leer. Man li ma wax day leer, dama ne disque d'or bu fekkee ne am na, na génn. Ndam nu mu neexee lool nga am ndam di ko téye di ko naj.
Mais Barito, ndamu disque d'or bi buñ ko jëloon tamit, réew mi yëpp ko bokk wala?
Réew mi ñëpp ko bokk, d'accord naa loolu, nangu naa ko. Te boobaa génnul Sénégal, ñun ñëpp nangu nañ loolu noonu. Waaye na ñëw gaaw ndax ñu feete ko.
Yow bu ñëwoon di nga ko feete?
Ba mu neex.
Ok.
Waale lan la?
Sénégalais.
Waale du bambara.
Ok.
Du saraxule.
Ok.
Waaw, waale sénégalais del.
Dégg naa dëgg.
Mën a way lool. Barki Serigne Saliou Mbacke, waale dafa mën a way.
Ah, dégg naa dëgg.
Fu mu jëlee bi Sénégal ak fi mu ko yóbbu dafa sore. Waaye xam nga lan mooy problème bi? Ñi ko rax di ko soobisé, di ko dóor ci kaw nit ñi, ñooñu laa jóg pour tiiñal leen, te chaque jour maa leen tiiñal. Mais pour sénégalais yi nañ xam dara, man ak Wally Mosuñoo jote. Wally nit ku baax la, barki Seydina Mohamed. Nit ku baax la, nit ku gën la, barki Alxuraanu Karim, kenn gënu ko. Te ñëpp xam ne ne Wally fu mu jël musique Sénégal ak fi mu ko yor dafa sori. Mais gars yi chaque jour dañuy dagg samay wax, dañuy xool lu gën a bon ñu génne ko. Mais man Wally mosuma wax ci moom lu bon. Showbiz nag bu ñu ci tollee dañuy showbiz rek, mais bu passé après lii dëgg dañ koy teg ci taal bi, ñëpp ñu waxtaane ko. Mais Wally chanteur la bu mag, waaye nag ñi ko rax di ko showbizé, di ko dóor ci kaw nit ñi, ñooñu laay wan ne sénégalais ay fenkat lañ, fu ñu dem dañ koy tas. Te dañoo jug pour yàqal Wally.
Ñi naan Barito nangulul Wally nag, tey bu ñu déggee wax yi.
Xanaa nangu sax rus na, nangu xanaa rus na, xanaa nangu rus na. Man Wally li ko Yàlla may, man su ma ko bañalee, man damay dellu ginnaaw. Ndax Wally ku dee ak sa bàmmeel lépp Wally moom ma ko ëppale. Instant bi ñu nekk ëllëg nag xaw ma lan la ma Yàlla def, mais fi ñu toll lépp lu ma am rek Wally moom ma ko ëppalee. Ah kon man lu ma ko bañal Yàlla damay delloo ginnaaw. Wally Yàlla nangu na ci moom, man xamaguma lan laay doon ëllëg, kon lu tax may bañ Wally? Waaye nag la nekk ci ginnaaw la ñakarax nekkoon fi dem fa di wër di jaxase di yàq di wër di fen, ñooñu laay wane sénégalais ñii ay fenkat lañ. Te barki Serigne Saliou Mbacke en tant que bàyyi ñu man Barito du mu mës a teggi sama tànk. Man nee naa leen dunduma 100 at, waaye damaa dugg 100 kër. Xale laa waaye dafa bëri li nekk ci man, te li nekk sama xel bii bu nekk wàccoon seen tànk dañuy lafañ. Barki Seydina Mohamed maa leen gën a yeewu ba mille. Chaque jour samay interview ñi ngi xaar ay tur duñ ko dégg, te heure bu ma waxee nañ xam ne man diw laay waxal. Ndax dégg nga ma?
Dégg naa la.
Noonu la demee nag.
Jërëjëf Bari.
Voilà, ñoom dañuy xeeñ luñ diwoowul.
Dégguma.
Ñoom dañuy xeeñ luñ diwoowul. Dañ bàyyi Wally mi ñuy sàkkatoo. Dama ne Wally ñaanalu ma ko Yàlla te Yàlla bu mu am. Billaahi wallaahi wa taala bu demoon ba amatu fi, ñaanu ma ko Yàlla bañ na Wally yoratul. Bu boobaa lay xam ne ñu doon topp ginnaaw naan duñ ko bëgg, bëgguñu ko, dañ koy mbaraan, xaalisam lañ bëgg. Sidi Diop nag ku amul ngor doo ànd ak moom, ku yeex doo ànd ak moom, ku amul patience doo ànd ak Sidi Diop. Moo tax bu ñu fi ñëwee rek dañuy dawaat. Te nag Sidi daa am lu Yàlla namu ci moom, moo tax guddiñ toll lu bokkul ci moom day génn.
Barito waxaatal loo wax loolu.
Dama la ne.
Waaw.
Sidi dafa am lu Yàlla namu ci moom, moo tax lu bokkul ci moom day génn guddiñ toll.
Waaw.
Kañ la ñëw? Kañ la ñëw Sidi? Kañ la ñëw?
Mais kon Barito ñi génn nii ñëpp dañu.
Non xaaral, Sidi kañ la ñëw?
Sidi.
2016 la ñëw. Guddiñ toll am nga fitu, am nga fitu rek, fitu dugg Sénégal fii tudd ñaari waykat te tuddoo Sidi Diop. Billaahi boo ko defee yoon dalay rendi, dalay lekk. Kon Sidi Diop Yàlla suturaal na ko. Ñaata waykat ñoo fi nekkoon?
Bari nañ.
Da nga leen a dégg. Kon cooli bëree ci côté da nga xam ne kii la fi Yàlla teg. Dama la ne lu baaxul kenn du ci wax, te àdduna bi lépp showbiz la, àdduna bi lépp lépp concurrence la. Gis ngeen ngaaka waa Akhlou Brick nu mu demee, gis ngeen Macky Sall ak Sonko nu mu demee, ah Youssou Ndour suñ papa Thione Seck, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, di ko ñaanal xam nga àjjana bu sedd guy. Gis ngeen ñoom ñaar nu mu demee woon. Ah waaw, àdduna noonu la. Kon tey Wally bu mu bañ Sidi, parce que Wally moom bu muy doog a ñëw Youssou Ndour la tegoon bët. Bu mu ñëwee lu mu ko wax Dakar gi ci yoonu Mbadaan dem naa fa gis naa ko, loolu la wax. Waaw kon tey bu mu bañ dara, Wally moo taxoon ne Sidi Diop boo fëggee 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 kenn ibu dajjil buntu bi. Waa Sidi daa dajji, bu kenn bañ loolu. Fa lañ toll, ay xale lañ te dañoo am fit mën a way lool. Te barki Serigne Saliou Mbacke bi jàppoon waykat yëpp tëj leen ci néeg, waykat yëpp ñu tëj leen ci néeg ne ku mënul way dañ lay rendi. Man du ma dégg sigi ndigaale Sidi, dama koy lëng te xam ne day génn. Parce que Sénégal moo fi dàq way. Barki Serigne Saliou Mbacke Sidi fi dàq way. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Sénégal Sidi fi dàq way.
Mais Barito li nga wax sànq ne ko amul patience du topp Sidi.
Ah.
Da ngeen jàpp ah mais.
Sidi góor dëgg moo mën a ànd ak moom. Gis nga bu ñu naxante, bu ñu naxante, bu ñu fenante. Gis nga ñi jaar ci moom ñëpp ay temps nit ñi bëgguñu leen woon, ñii dañ leen doon daw, ñii dañ leen doon tam sax naan ay góor jigéen lañ. Waaye tey Sidi dafa mën a defar élément. Yaa ngi comprendre? Sidi dafa mën a defar nit, da lay defar ba nga baax, mais yow nag yaa dul am ngor. Man nag xam nga tax sama côté mu metti, man damaa nekk 1 contre 20. Man damaa nekk 1 contre 20. Déglu li ma la wax de.
Ñëwal.
Xale laa de, waaye damaa mën a ger ak ñoom, xam ne may ger ak ñoom. Te damaa nekk nit koo xam ne àdduna du neex ba ma bàyyi Sidi Diop. Man nee naa leen Sidi Diop ma pelente woon yóbbu ma kaso, bu ma tëddee 2 ans bu ma ñëwee kër Sidi Diop laay jubali. Barki Serigne Saliou Mbacké, billaay wallaay wa taala, Sidi Diop bu daasoon paaka ba mu ñëw bugg maa rend, maay takkal, maay takk samay loxo ne ko Diop rendil. Kooku man ak moom sekkuñu sax bàyyante. Dafa nekk sama deret, bëgg ma lool, sonn ci man, daj ci man ay coono. Su ma ko fayul loolu man du ma gor. Man doomu séeréer laa, man du ma war doomu aadama, du ma war nit. Moo tax ñenn ñi pour ñu bëgg ma day xaw a jafe, waaye dañ comprendre. Bu nekkoon jëmmu Barito, jëmmu Barito kenn ma bañ aw ma noonu. Buñ ma xoolee ci jëmmu Sidi Diop rek dañ may def noonu. Te man xale laa, bañu ma kenn.
Damaa nekk nit koo xam ne dëgg moom fi teg, dëgg rek moom fi teg. Waaye nag Sénégal nga nekk far fi day xaw a métti. Bu faree ragal féete dañ lay bañ. Man ragal ma féete, man Sidi Diop laa bëgg, moom laa gëm, moom laay topp ba ilaa yow mi diini. Sidi Diop laay topp. Ku ma ci bañ nag ma bañ ci loolu, ku ma xas baax na, ku ma saaga baax na. Xam nga lu ma waaye wax ci Sidi, man bànneex la, mbégte la. Diop Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Waykat yi fi nekk nag di balbalu, dama leen di ñaanal Yàlla gudd fan, wér-gu-yaram. Waaye nag man maa yor sama ñaan di ko ñaan. Waykat yi fi nekk, waykat yëpp à part Sidi Diop, Yàlla na leen Yàlla def ay jaaykatu këriñ, wala Yàlla def leen ay tëkkat sabar, wala Yàlla def leen ay aawkat. Man maa leen ñaan ñaanal loolu te Yàlla na ko Yàlla dogal. Waykat bu dul Sidi Diop nekk Sénégal, waykat bu dul Sidi Diop nekk Sénégal, man maa la ko ñaanal, Yàlla nga nekk jaaykatu këriñ wala tëkkat sabar wala aawkat. Nañ bàyyi Sidi doxal parce que moo leen dàq way. Wasalaam.
Jërëjëf.